Mbër daa wane jom, wane fulla, ndeysaan. Ndeysaan, yéen a ngi gis ambiance booy di def. Sport a demee noonu, kii day am ndam, kii ñàkk, ndeysaan. Waaw, noonu rek la mën a demee. Supporter yaa ngi fàqe fe nag, ñoo ngi fàqee fu nekk di jëm kër Siteu, ndeysaan. Ndeysaan, fu nekk la ñuy jógee.
Fu nekk la ñuy jóge, billaahi.
Waaw, supporter yoo mel ne ñoom ñoo am ndam.
Ñoom billaahi, ñoom nee nañ Siteu mooy seen papa. Siteu bu daanee bu daanu yëpp ñoom dañuy kontaan, billaahi.
Ñoo ngi dégg, ñoo ko déggandoo. Ndeysaan, soxna si moo ngi wax ak kontaate, moo ngi wax ak ndam.
Siteu daanul, mënuñoo gëm sax ni Siteu daanul, billaahi. Pour ñoom Siteu moo daan, billaahi.
Waaw, arbitre moo, c'est le maître du terrain, moo jox Modou Lo ndam li. Léegi loo xalaat si loolu?
Ah, ñu xam ne dañoo war a xam ne Yàllaa ko dogalee noonu rek, ñu gëm Yàlla aussi, xam ne beneen yoon mooy daaq ak li ñëw aussi mooy daaq, billaahi.
Tey ba nga seetaanee Siteu, ban réaction nga am Siteu tey ni mu taxawee wane boppam, wan ni waa jàmm gën ñoo ko yónnee yàqamti ko?
Du ma seetaan combat. Du ma seetaan combat. Ñëw ma seetaan combat. Ñoom nee nañ Siteu la ñu bëgg.
Yéen a ngi dégg, nee nañ Siteu rek lañ bëgg, Siteu rek la ñuy topp, topp ñu keneen.
Siteu mooy seen ba man sax loolu damaa jaaxal, nee nañ Siteu.
Loolu amu ci combine, amu ci. Ku ne xam nañu xeex nañ, bëre nañ. Làmb nag dafa am ay règlement, am VAR, am lépp lu mu nekk. Gars yi dañ koy gis, lu ci amoon gars yi dañuy siffler parce que faraluñu kenn. Yàlla may na ndam Modou Lo, on va continuer notre chemin.
Mais Khadim, Da nga jàpp ne lamb ji daa mën a xeex, dafa am ñu leen taxaw.
da nga leen ni couronne bi ñibbisi na. Non, bari na ci, ñun xam nañ ko, bari na ci ñoo xam ne tey jii bëgguñu nit ku yàgg ak couronne bi. Loolu dal na Yaxya Diop. Mais nag dinañ leen wan, nañ leen ni ba si ku mi mettre en jeu son couronne trois fois, bariwul ñu ko def. Wan nañ leen ni tey nag ba si góor a koy bay.
Tey jii Modou fu mu jëm tey?
Modou fu mu jëm, comme xale yi rek, pareegu ci ñoom, day bëre.
Day bëre xale yi.
Il est mooy moo am détenir couronne bi, moom la gars yi bëgg di bëre ak moom. Mais nañu xam ne képp ku ci bëre ak Modou, yaa ngi bëre ak moom.
Mais Khadim, est-ce que du danger muy jël xale yi à chaque fois?
Koo bëgg mu jël?
Xaadim, am na ko.
Mais ay moromam yi fi nekk.
Am na ko te
Non, yooyu du ma si wax. Li ma wax daal moom mooy ñun dañ toll si bëre combat boo xam ni Sénégal yëpp dañ nekkoon contre ñun, ñu ci bari, mais wan nañ leen récupérer na suñu couronne, indiwaat ko. Li ñuy def mooy noppalu, préparer, toog waxtaan ci staff, xool fi ñu jëm.
Mais Khadim, ragaloo recours am ci lamb ji?
Non, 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 mun ci am ba pare aussi sax moom biñ ko woowee pour mu mën a def pour mu def test dopage bi, ñëwul. Te loolu soo ko defee, bu dee athlétisme, bu dee lutte, bu dee leneen, soo dañ lay sanctionné, yow doo mën a dugal dara, mooy perte nga combat bi. Même boo daanee nga génn dem, ñu ne la kaay def test, defoo ko, perte nga combat bi. Moo tax ñun moo ñu jël retard bi ñu Waaw, ñu yàgg fa, mu def test bi normal.
Loolu moo taxoon ngeen yàgg.
Moom ñu xaar ko, mu ne mi ngi ñëw, mais gars yi dañ ko kii. Moo tax loolu mënu ci am, même bu dugaloon recours rek, gars yi duñ ko accepté.
Mais ñi dox combine la nag, ay mbokk lañu.
Non, mënul nekk parce que bëri nañ, xeex nañ, xeex nañ. Bi Modou génnee saako yi, dóor ko, mu génn saako yi, dóor na, arbitre sifflé, dóor na ko.
Mais dóor na ba Modou am, ba Modou touche, ba Modou
Waaw, si biti noonu touché na Modou ba Modou gaañu. Kon loolu amul combine, ñëpp xam nañ ko. Li ñuy wax rek mooy féliciter leen ñoom ñaar, ils ont livré un très bon combat. Ku nekk sa stratégie, ndam li ñibbi si.
Waa jàmm gën de ñu ngi feete seen victoire.
Ah waaw, mais victoire ak défaite ak ñu yëkkati loxo, loolu kay ñoom nañ muñ rek.
Khadim, je vais vous envoyer le lien après, d'accord.
Envoyé ma ko.
Jërëjëf Khadim, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Alors mbokk yi, nee naa la ñu ngi leen doon toppal li nga xam ne moo di direct bi nga xam ne moo dox ci kër Modou Xarañ Lo, fii nga xam ne moo di Parcelles Assainies unité 10. Modou Lo bi mu amee ndam, waaye donte bi mu jógee Xaadim, kooku Xaadim Gadiaga dafa yàgg ak Modou Lo. Ndeysaan, mu nekk ànd bu yàgg moom ak Modou Xarañ Lo, moom Xaadim Gadiaga. Yaa leen di yóbbu. Waaw, doo gaay.
Ndax di supporter.
Ñu xaaral ni tuuti, Modou Lo daa war a génnaat. Waaw, yoon la mu génn parce que dafa dem Lac Rose la war a fanaan. Tey ci A wala fanaan wala ci ñaar.
Wala Yoff.
Wala Yoff.
Yoff, parce que Yoff la jógee ñëw fi en tout cas.
Ah.
Yoff la jógee ñëw.
Xam naa ne du mën a ñàkk mu génnaat.
Xam naa buñ ci biir.
Ñu xaaral ni tuuti rek. Waaw, loolay problème bi nag, gars yi dañoo tëj fële. Waaw.
Mu tekki li nga xam ne mooy ngemb bi du moins.
Mais Xaadim ñu doxal tamit am na solo. Siteu même bu doon def recours.
Impacté na ci victoire bi. Waaw, donte sa waay dugg si na ci jàmm, waaye mënoon nañoo bàyyi fii xaw gars yi xaw dugg, xaw a def benn ambiance tuuti, bu ko defee.
Bu taxaw yàgg tuuti si biti. Saafonte kii bi, mais dafa mel ni victoire bi moom
Non, dañoo bloqué supporters yi. Booy xool ñëpp génn nañ leen. Waaw, bu gis nga garaaw loolu problème, ñi dañoo pare.
Sécurité bi nag, c'est normal parce que fii xajuñ fi te fii dafa xat buñ fi ñëwoon.
Mais yow xam nga ne Modou, ambiance bi nga am fii moo ko doon neexal.
Laay ndeysaan.
Nga nekk ci kaw di tiim.
Laay di ko tiim.
Voilà.
Ambiance bi di neex.
Ambiance bi di neex.
Doone di tëgg asiko, ñii di fecc.
Mais tey gis nañ ne vraiment.
Tey moom dañ leen a yemale.
Dañ leen isolé fii.
Dañ leen a yemale, wax dëgg fa Yàlla.
Lañ leen yóbbu, ñi ñu yóbbu leen ci terrain bi fii.
Mais loo ci sànni sama waa ji? Mais sonn nga ci bis bi. Mais El Hadj, sonn nga ci bis bi.
Lañu war a njëkk a masaw.
Ndeysaan.
Mais gën a sonn sax.
Ndeysaan, El Hadj, El Hadj waay.
Wan ngeen Sénégalais lu ñu bëggoon a gis.
Wallaay.
Lu ñu waroon a gis kër Siteu te xamuñu woon fu ñu ko waroon a gisee.
Dëgg la.
Wan nga leen ko.
Wallaay ndeysaan.
Wan nga leen li ko waroon a xew kër Modou Lo. Mention spéciale à presse bi yëpp.
Ndeysaan.
Yëpp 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 yëpp.
Ndeysaan.
Gis nañ liggéey bi.
Ndeysaan.
Rafet na. Tey man moom seen ginnaaw rek laa toog, mais nag lamb ji nag tey moom nii rek la mënoon a demee.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaari mbër yëpp, seen ñaari camp yëpp.
Dëgg la.
Ku ci ne yaakaar bi nga doon demee tey.
Wallaay.
Kenn daanu woon ci suuf rek.
Wallaay.
Mënoon na indi leneen ci làmb. Ni victoire bi amee daal. Waaw. Nañ ko.
Kon daal yow, su ma la déggee, amateur bi nga xam ne dagg na xaalisam ci biir tey kontaan.
Si Lamb nañ noppi, avant lamb nañ noppi.
Jël sa mbër daan ko toog ci kaw.
Waaw.
Mais tey ki daan ak ki daanu.